ngir plus de satisfaction bien sûr à nos lions du Sénégal. Jimbori, naka nga ko jàngatee? Parce que polémique moom du ñàkk. Macky Sall gis nañ 2022 defoon na ko fi, am na am xam naa ci kanam tuuti naa ñëw, mais naka nga gisee ci li nga xam ne réalisé na ko ki nga xam ne moo di président Diomaye Faye?
Waaw, xam nga Diomaye li mu war a def rek la def. Oui, parce que tey lu toll ni lu ñu sonn la leen delloo rek. Du dëgg? Parce que ñoom am na ñuy joxe lu ëpp loolu sax.
Bien sûr.
Mais jox na leen. Ñoom
Am na ñenn ñuy wax sax ñu ne li ñu jox Lions dafa ëpp. Waaw, 75 millions yu ñu jox Lions yi.
Waaw, mais xam nga tey président bu nekk fa xolam toll lay joxe. Du dëgg? Wax dëgg Yàlla. Ba pare ñoom buñ nee li ñuy joxe dafa ëpp. Léegi nañu xool li booy indi ñaata la.
Dëgg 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 dëgg.
Ñaata la ci xaalis?
Dëgg dëgg ba pare.
Parce que ñoom li ñu indi, ci loolu lañ leen joxaat rek.
Bien sûr.
Ñiy wax ni xamuñu.
Xamuñu de.
Parce que Coupe d'Afrique bi tamit xaalis.
Ba pare bii bokk na ci Coupe d'Afrique yi ëpp xaalis.
Waaw, léegi li ñu indi ñoom moom lañ leen delloo. Ba pare ñoom lañ leen delloo te Sénégal du ci perte. Du noonu? En tout cas man loolu du ma si wax dara lu dul rafetlu ko. Ba pare tamit bu ñu dematee, yal na leen Yàlla may ndam. Ba pare ñoom ñi fi nekk nii, joueurs yi, Yàlla bu ñu jàq, Yàlla bu ñu jaaxle, Yàlla bu kenn manqué ci ñoom. Xam nga, waaw, ba dem Coupe du monde tamit soxla nañ coupe boobu pour Afrique.
Bien sûr.
Te gis naa ne booy alir bii ñu yor nii, kun tubaab buñ fi dajeel dina métti de.
Ngiro.
Parce que tubaab yi ñoo gën a nax neex a football, parce que ñoom dañuy football seen football ba nga football. Yaa ngi dégg?
Mondial bi passe, Maroc moo dem ba demi-finale.
Waaw, Maroc mu cuune mi.
Jimbori, Jimbori.
Ah rek.
Te yàgg man yàgg naa kaa wax que ni Maroc buñ tasee Maroc, balaa ngaa doon xam ne Sénégal moo mën Maroc dëgg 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 dëgg, ñu amaatoon benn match nga xool.
Waaw, mais xam nga Maroc tamit benn affaire na nga ko xam, Sadio première match am Sénégal contre Maroc la woon. Mu toroxal leen.
Mu toroxal leen.
Waaw, du noonu? Xam nga tey wax dëgg Yàlla, football bi moom, ñun ku yàgg ci teen rek baag fekk la.
Ku yàgg ci teen.
Sénégal dafa yàgg dugal xaalisam ci football te du fayeeku.
Waaw.
Léegi nag loo muñ dara bu ñëwee mett, da nga koy xeex mu jeex wala nga muñ ko mu jeex.
Bien sûr.
Ñun nag mitti mitti yiñ daan am muñ nañ ko ba tey Yàlla dogal ni mi ngi ñuy jox liñ daan muñ. Kon Afrique buñ soxor nañ ñu ko nangul comme ñoom niñ leen nanguloon.
Nañu ko nangul.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que Maroc
Waaw, parce que coupe bi Égypte la daan jaabante, Cameroun, Égypte, Cameroun, Égypte, Cameroun la daan jaabante, Algérie sax da daan di ko yam.
da
Léegi il est temps pour mu ñëw
Mais Sénégal.
West Afrique. Parce que fële rek la daan dem, côté bële. Benn Côte d'Ivoire la daan ñëw. Musul ñëw boor yi. Waaw, boor bii nag mu fi ñëw, loolu dafa gën quoi, wax dëgg Yàlla.
Boor bi di ñëw dafa gën. Loolu am naa solo. Jimbori, lu wax lu am solo te d'accord naa ci bu baax a baax. Mais damay Jimbori, xam naa fi laay kii bu ko defee ñu sur ci yeneen points yi. Gis naa barki Demba Ndiaye ci benn vidéo bi circulé sur les réseaux, El Hadj Diouf taxaw wax que ni booy nañ leen delloo seen terrain yi nga xam ne jox nañ mu mel ni gis nañ en 2022 ba Sénégal jëlee coupe d'Afrique foofu ca Cameroun, ba ñëwee Macky Sall joueurs yi jox nañ ku ci nekk terrain ci ñoom. Donc bu ñu déggee El Hadj Diouf mi nga xam ne vraiment mu ngi def liggéey bu am solo ci équipe nationale, di ko féliciter bu baax a baax moom El Hadj Diouf, di ko ñaanal Yàlla fépp fu nga xam ne mbébét la boo xam ne am na ko ci équipe nationale, suñu borom réaliser ko. Donc gis nañ El Hadj Diouf ci réseau yi muy wax que ni gaynde yi, xale yi nañ leen delloo seen terrain. Waaw, xale yi nañ leen delloo seen ay terrain. Parce que mënoon nañ dem ñàkk fa seen ay bakkan, te lu mu wax noonu dëgg la. Léegi ñan ñoo nangu seen ay terrain moo jaaxal ñëpp.
Waaw, mais xam nga tey bu dee état la, man damaa def ni état continuité la quoi. Parce que tey li Bassirou Diomaye Faye may, ndax beneen état dafa war a ñëw nangu ko? Jaarul yoon.
Jaaru yoon.
Du dëgg?
Bien sûr.
Ki ka def aussi, bu dee mi ngi ko def, vraiment na leen ko delloo. Parce que bis boobu mbégte biñ ñu indil.
Indi suñu
Wax dëgg Yàlla, waaw, suñu première coupe d'Afrique. Ba pare première coupe d'Afrique boobu kay moo war a gën a bëri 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 xaalis.
Bien sûr.
Yow nga ñëw nangu ko, ki ka nangu daal, wax dëgg Yàlla, dañuy wax ni mu delloowaat leen ko quoi, wax dëgg Yàlla, parce que bu ko nangoo tamit keneen la koy jox mbaa mu jaay ko.
Bëgg na nga keneen la koy.
Keneen la koy jox mbaa mu jaay ko. Léegi bu segam da nga koy nangu di ko jox keneen, mais jox ko ñi ko moo ñi koy, parce que ñoom ay citoyen lañ, un bon citoyen lañ, ba pare ay combattant lañ, ay soldat lañ ñu demaloon réew mi. Wax dëgg Yàlla, nañ leen delloo, loolu mooy yoon. Mais nga jël ko nangu ko, léegi liñ demoon sonni moom Mu jëriñ lan? Ba pare ñoom dañoo am seen naataango joueur yoo xam ne gagné nañ Coupe d'Afrique. Ñooñu bi ñu gagné Coupe d'Afrique, li leen seen réew defal, ñoom tamit ndax waruñu ko am?
Bien sûr, bien sûr.
Ba pare ñoom dañoo am seeni moroom yu gagné Coupe d'Afrique. Bi ñu Côte d'Ivoire ak nii, bi ñu gagné Coupe d'Afrique, lu ñu leen jox? Keneen ak keneen loolu. Léegi ñoom nan la ñuy gagné Coupe d'Afrique, ñun ñu leen koy xaj? Waxal.
Dëgg dëgg dëgg.
Donte seen réew lañ demal, mais buñ leen dàmpee liñ leen dàmpe, bu ko nit jël bu ko dàmpoo mbaa mu koy dàmpe keneen ku xëyul. Fu mu toll ni buñ ko nangoo, dañuy fekk ku deful dara ñu jox ko ko.
D'accord naa ci.
Kooku tëdd ca kër, xëy kër ga tàkk, du xam lu taal kër gi. Danaan sama kër gi day tàkk, day tàkk, fekk na booy yi seen ñaq yi ak niñ sonnee fële daw ba seen xutu xatani xaa mu àq boobu moo commencé wàcc sa kaw. Lii mooy wax bi.
Ba pare bëri na ci ay joueurs yoo xam ne bu Coupe d'Afrique jotee, gis nañ bi rek Sadio Mané ci Coupe d'Afrique bi, ñoo ngi dégg ci ay information ko ni frais yu bëri la ci def.
Non, waaw.
Yenn joueurs yi nga xam ne ci ñoom dañuy génne seen moyen bopp di ci frais. Kon donc day war buñ indilee coupe bi ñu am ndàmpaay yoo xam ne dañ ko delloo seen.
Non, Sadio Mané moom gàcce ngalaama quoi, parce que li mu am lépp fere na ko Sénégal.
Bien sûr.
Daf ko bañ ba benn bis dégg naa dafa waxtaan ak kenn na ko: "Est-ce que xam nga néew dina dee ba pare rus?" Kooku na ko: "Looy wax nii?" Mu ne moom maara day taali quoi. Tey bu génnoon àdduna, nit ñi ñëw ba Bambaali, nit ñi amuñu fuñ fanaan, moom kon dina dee ba pare rus. Li muy defal Bambaali, nee na defalu ko waa Bambaali, boppam la ko defal.
Dina dee ba pare. Bien sûr.
Parce que ni mu toll ak ni turam toll, ku ñëw Bambaali amoo foo fanaan, amul foo mën a noppaloo, rafetul, dañ naan mais Sadio Mané lan la?
Wallaay.
Te loolu Sadio moo ko fi dindi.
Il a fait beaucoup de réalisations.
Nit yàgg na fi réussir lu nekk, deful li Sadio def.
Waaw, gis nañ international yu bëri fi Sénégal
Du dëgg. Sadio moom wax dëgg Yàlla dafa rusloo ñu bëri. Vraiment am na joueur yoo xam ne nii tey bu ñu mënoon a laaxatu delluwaat nekkaat xale, du ñu def ni ñu defoon ndax Sadio Mané.
Bien sûr. Bien sûr.
Parce que li ñu téye di ko foowee, bi Sadio ñëwee da leen a wan ne lii du foo, mun ngeen cee jëriñ lii. Moo tax ma ni football actuellement nii, bu ñu continuer ba ci kanam, joueur bu mel bu amati dara dina dugal loxoom ci réew mi. Man xam gis naa lool ndax Sadio Mané. Parce que xoola
Ba pare ñooy mooy commencé am ñenn ay joueurs ñooy commencé di investir, créer emploi.
di def comme moom.
Bien sûr.
Parce que bu fekkoon tey président bu toog defar dëkk bi nga dëkk, dëkk yëpp jag na. Tey bu Ablaye Wade toogee defar Kébémer, mu naay, li fa war a am yëpp am fa. Abdou Diouf bi mu toogee bu defaroon Louga, Senghor bu defaroon Joal, kii bu demee defar Njagañaaw, jour bu ñëw tamit defar def bu defaree Bambali, naka la tuddati, Pape Gueye dem defar Louga.
Dem defar Louga.
Lo Bu yàggee raison yi mun nañ développer, parce que gis nga réew buy développé, bailleurs yi ñoo koy développé, mais pas nguuru kese.
Développé, bien sûr, ba pare.
Lii laa lay wax, te Sadio Mané dafa bokk ci développement bi ak actuellement nii. Ba pare dafa indi influence boo xam ni bu jour ñëwatee day def ni moom, te bu defee ni moom rek mu arrangé ñu ñun.
Bien sûr, waa.
Dootoo gisati benn jour buy toog Europe di foowee xaalisam, déedéet. Comme wane na yoon wi, parce que deux fois Ballon d'or Afrique, Ligue des champions, gagné lu bari. Kooku jour bu ñëwati day bëgg a mel ni moom.
Bien sûr.
Ba pare boo gisee li mu investir, da ngay bëgg a def ni moom.
Bien sûr, ba pare bokk na ci joueurs yoo xam ne mën naa ne sax à travers moom, ci ay comportement ak ci ay réaction ak nu mu porté équipe nationale, ci la influencé yenn joueurs yu Ñu voilà, bien sûr.
Xam nga. Ñu bëri ñu yaru. Ñu yaru.
Ñu yaru ba pare da ngay gis ba pare dañ doon am problème jumbo, dañ doon am problème fii ci Sénégal, dañ doon am problème des fois da ngay nekk day nekk day am joueurs yoo xam ne ils sont pétris de talent.
Joueurs yi fii dañ daan la jël joueurs yu réew nga daan
Ñenn ñi seen papa mooy sénégalais, ñenn ñi seen yaay nekk ci juddoo ci beneen pays. Mais ñu am talent, mais pour ñu convaincre pour ñu ñëw sax c'est tout à fait problème. Mais léegi problème boobu amatuñ ko.
Non.
Le cas de Ibrahima Mbaye, le cas de Elimane Ndiaye, le cas de il y a beaucoup de joueurs yi nga xam ne ñoom.
Déedéet. Non. Non, xam nga tey booy seet Iliman Ndiaye ak kii, naka la tuddati?
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye sax, final bi, est-ce que xam nga finalu Ibrahima Mbaye la woon? Parce que xam nga lu tax? Yaayam marocain la, papaam sénégalais.
Papaam sénégalais.
Moom ñaari dëkkam ñooy football ah.
Ñaari dëkkam ñooy football.
Du dëgg, loolu mooy affaire bi quoi, comme ça. Mais dama lay wax ne la actuellement nii seen Sadio Mané dafa changé comportement joueur, parce que da nga daan gis joueur yi mooy loolu. Ba pare binationaux yi, lu taxoon bokk nañ ci ñiy dugal seen loxo coupe bi ñëw bii passé.
Bien sûr.
Joué nañ ci lu bëri. Bii tamit joué nañ ci lu bëri. Wax dëgg Yàlla, ba pare ñoom bu ñu ñëwee fulla ak fayda la ñuy wane ah.
Wax dëgg Yàlla, ak jom vraiment. Ba pare daf daan am nag ay entraîneurs yoo xam ni binationaux yi dañuy ñëw, mu teg leen ci banc bi, yàqal leen seen carrière. Mujj gi tamit duñ ko nangu. Wax rek, duñ ko nangu, oui.
Am na solo. Mu ngi noonu ci parade des Lions yi, foofu laay ñëw ba tey. Gis nañ démb def nañ.